Borom gose bi, Fils de Da Soumaré, borom Malika. Waaw, mu ngay sottee ko leket ga moom Général. Waaw, basa ngi noonu ndeysaan, mu ngay njàpp di ñëw. Waaw, cey Général mook Serigne Ndiaye ñoo jillante ca jillante bala ndeysaan te ñoo final woon démb. Ee, toj nan, yàq na juuj. Général toj na nen. Cey Fils de Da Soumaré, la ilaha illallah, ca jillante bala. Waaw, cey Badales di nga gaañu. Badales de nga boo pare di nga dem ñu foroote la. La ilaha illallah. Waaw, ma ne ko Badales mën nañ ni mooy Baye Fallou Serigne Ndiaye de ba ñu ko sax daal di Baye Fall lay sol. Waaw, Serigne Ndiaye de dugalagum na ñetti saako. La ilaha illallah, ñetti saako la Serigne Ndiaye dugal. Waaw, waaye Général a nekk ci porte bi. Général Malika moo nekk ci porte bi ndeysaan. Waaw. Badales jël ko dal Baye Fall yi, Baye Fallu Serigne Ndiaye de la. Nee na magee na Serigne Ndiaye 6 at. Ma ne ko Badales paa nga nekkete da ngaa tuuti rek cey booga borom kutaal. Waaye ba tey Fils de Da Soumaré nekk ci porte bi. Waaw, da koy rëdd di dem, benn, ñaar, ñett, ñeent. Ehe, ca góote ba la Fils de Da Soumaré. Waaw, hehe, lay la la la. Waaw, borom lambu janga noonu. Waa ci bale na ndeysaan. Bi xaa tey ngeen ko dagg. Waaw, Grand Bathie ngi noonu. Serigne Ndiaye de tey lay inondé ti fii inondation. Xam naa ne waa Kirène dina war nañ leen di fay. Waaw, doo ñu may si fruit bi xanaa syndicat dara desatu fa. Waaw, dinaa ko poids lourd bi nag tey ndeysaan 14 mbër kese la. Jat. Waaw, boo nga noonu di jat ndeysaan moom jantal pa. Badales day leen ko tuddee Baye Fallou Serigne Ndiaye 2. Gisoo daal yim sol Badales, daal yim sol, gis nga ko. Baye Fallou Serigne Ndiaye 2 la moom Badales. Inondation. Waaw, mu ngay rindi. Dina ko. Waaw. Ma ne kon ndeysaan yaa fa yaa ngi ci cosaan ak aada. Waaw, inondation commencé na. Waaw. Waaw, inondation, inondation.
Moom moo ko def international, moo fa daan Général Malika final. Tey ñoom ñaar ñëwaat.
Waaw. Nii la mbër day man mbër, mbëru mama ndey njoor baa ngi nii ndeysaan. Waaw, waaw, foofu la de. Paa boo nga noonu ndeysaan, jantal paa.
Dal paa ngi noonu ndeysaan.
Waaw, mu ngay jat, mu ngay jat ndeysaan. Waaw. Paa bu jinne yi lay woo wala Wala rab yi wala rawaani lay xool fu mu féete.
Ke ne ko ñu ngi lay léemu.
Moo yey de, ndax dañoo mën a wax trop, moo yey léemu. Waaw, mu ngay fëkkat na lépp waaj. Cey cey lii ndeysaan. Waaw, hey, mu ngay yëg boppam ndeysaan di fëkkat. Cey mbër. Bilaay walaay ndeysaan, yaa faye fi mu ko téye neex na de.
Fi ko da koy tempo tempo.
Oho.
Tempo tempo.
Waaw, baabu nee na ngeen may ko mu njàpp dongali. Waaw, mbër ma topp ja. Ehe, mbër mi baayam ëpp feeling mooy dugg si noonu. Mbër mi baayam gën a yëngu mooy dugg si, baayam a nekk noonu si kanam. Waaw, Père Ñay Jaw a ngi noonu yor gutti gi. Waaw, doomam la indi noonu ndeysaan. Waaw, baayam a koy sotti noonu. Ehe, borom génération 2000, nee naa la baayam a ko gën a yëngu. Père Ñay moo gën a yëngu doom ji, doom ji daa yembar.
Batista papaam la àndal, papaam.
Batista baayam a ko indi.
Batista papaam la àndal.
Eh.
Batista. Batista.
Batista 2 ndeysaan.
Batista numéro 2.
Waaw.
Papaam la àndal.
Batista baayam a ko indi.
Waaw, ko sotti galaaj mooy papaam.
Batista baayam a ko indi, nee naa la baayam a ko gën a yëngu, gën koo feeling. Moo ko ëpp feeling, moo ko gën a yëngu, ëpp ko feeling. Yéé, Fils de Ñay Jaw, tey Fils de Ñay Jaw, tey Fils de Ñay Jaw ngi noonu. Waaw, Batis, ay waay Batis, waay Batis, baayam ay sika mbayam. Non ndeysaan, waaye Idi ñàkk jariñoo ngi noonu di romb, bëre na demi final am. Ah, kuy sa sika mbay mu ni sama papa.